Salaamaaleykum mbokku téléspectateur u Somo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am contentement tey jàkkaarloo waat ak yéen ci seen émission bi nga xamante ni mooy émission bu mag bi, Jotaayu Aar. Jotaayu Aar nag, defe naa ne dootuñu ko présenté ndax yàgg naa daw seen biir yeneen télé yi nga xamante ni ñu ngi koy gis, mais borom kër gi, defe naa ne bis bu ñëwee këram kenn du ko ne loo fiy def. Ñun Somo TV day sunu kër, moo tax lépp lu ñuy def fi lañ ko fas yéenee yeggalee ci kattanu Yàlla. Balaa loolu nag, di jaalewaat ki nga xamante ni moom mooy Somo, di directeur bu mag bi, di ko jaale ki nga xamante ni moom mooy Papa Thione, ndax defe naa ne am na lu bëri loo xamante ni jotul woon a jàll, ndax xam nañu digganteem ak Thione Seck nu mu demee woon. Kon tey jii bu demee ba am dese nekkoon ci yooyu, bu ñu ñëwee pour defaat sunu émission, war nañ kaa mun a masaw, di ko ñaanal tamit moom mu àggale liggéey bi ak sogom, te di ñaanal Papa Thione bi nga xam ne moo fi jógee, Yàlla xaaree ko àjjana yi gën a kawe. Mais tey Jotaayu Aar bi dafa ñëw diwaanu Malika. Bu ñu nee diwaanu Malika nag, bëri na ay ndaanaan, mais ay ndaanaan ci biir ndaanaan, ndax dafa am ku ñu seet si koo xamante ni muy ndaanaan bu mag, def ay projets yu mag yoo xamante ni kenn dootu ko présenté biir Sénégal ak tamit international. Ñu gën kaa xam ci Lokh Mike Diagne. Bu ñu nee Lokh Mike Diagne nag, wax nañu un homme fort, wax nañu un homme juste, wax nañu un homme travailleur. Ah, man personnellement, je n'oublierai jamais point de son histoire, franchement, parce que gis nañu liggéey bu am solo bi ngay def biir Sénégal ak international. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen balaa ñuy woyal waxtaan bi. Lokh Mike, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum waa Somo TV, je vous salue et je salue tout le monde aussi. Mon nom c'est Lokh Mike, Lokh Mike Diagne, artiste, chanteur et compositeur. Waaye maa ngi si milieu art bi. Aussi maa ngi tamit di jaale suñu papa Thione Seck, comme mi ngi mujj wax, di ko jaale askanu musique yëpp nga xam ne tey jooy nañ ko. Demam, voilà. En fait képp kuy artiste, en fait surtout, voilà, am nga jooy xol trop trop quoi. Maa leen di jaale ñëpp ñëpp ñëpp.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla nangu jaal. Mais Lokh, defe naa ne tey jii nii am na ñu la xam, mais am na ñu la xamul. Tey jii defe naa ne bu ñu doon waxtaan, dañuy waxtaan si ñu la xamul. Mais quant à si ñu la xam, gis nañu jéego yu ngay def ak jeune talent yi ngay jàppale et tout ça. Mais tey jii nii, avant ñuy sori, pour si ñu la xamul, boo leen doon décortiquer turu Lokh Mike, lan nga leen wax?
Waaw, Lokh Mike, ñu bëri parfois dañ naan lox lox comme kuy lox.
Comme kuy liw quoi.
Voilà, comme kuy liw. Mais Lokh Mike suñu fii, comment ça dit, stické le mot. En fait olof day wax lu yëngu li ko yëngal moo ko ëpp doole. Voilà, loolu la Lokh Mike di firi, maanaam nit ku am pas-pas trop, voilà, bëgg-bëgg trop, excité d'une passion en fait, le vrai sens c'est ça quoi, mooy signification Lokh Mike. Lokh Mike nag acteur aussi bu nekk si, voilà, acteur musique, yàgg nekk si scène bi, comme tu dis, am na ñu ko xam, am na ñu ko xamul. Voilà, mais musique lay dund comme passion, yàgg si trop trop tamit. Aussi def bépp xeetu musique yu bëri yu différent. Voilà, former aussi ay jeunes si, voilà, former ay jeunes. Ba tey am na nag partie bu ko xam, àdduna nag moo demee noonu, peut-être ñëpp mënuñu xam ñëpp, mënuñu xam képp, kon noonu lay demee. Mais depuis ñu ngi si carrière, voilà, di def ay résultats aussi, def ay bilan.
D'accord, ok, waaw, parce que ñun am na lu ñu ci jot a xam. Mais tey jii bu fekkee dañuy xool par rapport ak sa carrière, defe naa ne nekkoon nga fi au niveau international. Nekkoon foofu doon def musique, rap, hip hop et tout ça. Ba nga ñëwee fii tamit Sénégal aussi, yaa ngi continuer wéyal liggéey boobu noonu. Kon tey jii ni yow, ñaari liggéey yooyu nga xam ne jot nga kaa def fële ak fii si biir réew mi, boo leen xool seen différence lan la ak fan nga doon gën a yégee sa bopp?
Waaw, si bépp pàcc, parce que pour man musique communication la, tu vois, communication la. Donc au début, voilà, comme man j'ai depuis longtemps maa ngi si musique bi, donc communication la. J'étais plus jeune bu njëkk, gënoon naa nekk jeune, donc hip hop laa doon def parce que communication boobu vers les jeunes si laa gënoon engagé wu. Donc bi ma demee Europe aussi, Italie, donc wéyale naa continuer sama carrière si carrière musique boobu noonu, di ko continuer di def, mais si hip hop aussi gagné ay battle rap yoo xam ne doon nañ ko organiser foofu. Gagné naa ko fa.
Mais boobu loo doon rap, ci olof wala ci italien?
Waaw, si olof, parce que li olof yi gars yi di wax jaxase, mélanger français. Donc voilà, doon naa rap français, anglais et olof tout le temps, comme les rappeurs sénégalais, ñoom d'habitude noonu la ñuy kiiwee, olof la, français ak anglais bi. Du coup fond la ak forme. Voilà li tax, parce que ñuy gagné aussi, ma dem ba foofu mën a gagné Concours hip hop foofu noonu. Kon du aajo lu wax ji, mais technicité bi et aussi communication bi, voilà, la manière de faire. Donc te ñi ma doon def noonu dégguñu olof bi doon wax, mais ils ont compris. Voilà, si fond forme bi ak talent bi ñu fa wane.
D'accord, waaw, parce que loolu ñu mun nañ kaa comprendre, ndax gis nañu fii sunu artistes yu mag yi, moo xam ñuy def wàllu mbalax wala hip hop, ñoom ñëpp dañuy dem ba niveau international. Mais bu ñu defee seen concert yëpp dañuy woy par wolof.
Dëgg la.
Te terewul tubaab bi dañuy apprécier quoi, loolu tamit on accepte. Mais tey jii bu ñu la doon laaj, Lox Mike, dañ laa gisoon nga nekk ci hip hop bi di rap lu grave, di teg ay concert, ba tey jii sax demoon nañu bañ la doon jaawale ak DMX. DMX bu Amérique, ah.
Ouais.
Defe naa doon nga dégg tur boobu.
Bu baax a
Après nga jékki-jékki, parce que gis nañu sa passé, def nga ay ñoom yu Makanji nga xamante ni tey jii ku leen tudd tudd hip hop Galsen.
Dëgg la.
Nga dem ba nga xamante ni def nga ak ñoom ay featuring. Kon tey jii boo jógee ci hip hop bi, ñëw di def acoustique. Ndax gis nañ benn guitare sa wet.
Dëgg la.
Gis nañu ay yeneen ak yeneen yi nga xamante ni. Gis nañu sa ay son, gis nañu sa ay vidéo. Nga focaliser wu si côté acoustique bi. Lan moo tax hip hop bële dafa doxul, wala acoustique bee gën a dox, wala si diggante bi dafa am développement, wala nu mu demee noonu?
Waaw, parce que parfois il y a beaucoup de gens qui posent question, ñoo xam ne dañuy wax que peut-être rap bi nga doon def la ñu gën a feel. Voilà pourquoi nga bàyyi ko, affaire ainsi de suite. Mais en fait musique, bah moi je vis mon art comme passion en fait. Je suis passionné de la musique, tu vois. Musique laay dund. Every day, every time, man moom laay live quoi. Donc si musique boobu nag, voilà, nit boo yokkul da nga wàññi. Tu vois, da ngay day progresser, quête de recherche ngay nekk en tout le temps. Depuis, parce que voilà, en fait loolu li may di chaque jour wax rek, one question mujj doon laara question, benn question la buy mujj doon ay junni junni question. Pour man performance la doomu aadama di soxla. Nit ki da ngay yokku si jamono bu nekk, parce que loolu mooy doxal àdduna bi ba tey fii mu toll, ñuy tabax ay building, whatever. Ça nit ki mënoo nekk si benn point. Du coup voilà, si hip hop la ñu débuté, après ñuy dem fond bi. Te aussi hip hop communication la, yeneen xeetu musique yëpp, zouk, kabalove, rock, reggae, lépp musique la, mais bu si nekk daa am communication la quoi. Mais parfois da ngay chercher tamit ban communication muy gën a yaatu. Et comme je te dis aussi, ku yokkul da nga wàññi. Voilà, je me dem ba dem benn moment, voilà, pourquoi ma def quelque chose boo xam ne man la, xam nga, voilà, parce que voilà, guitare, parce que dernier track bi mu mujj def mu tudd Sëlëba Yoon. Voilà, c'est un morceau que j'ai composé moi-même avec sama guitare, xam nga, mixé ko, def si ay kora. J'ai joué ça, je salue passage un ami Kémo Sissoko Kémo. Voilà, moom moo def, voilà, moo def, voilà, moo def kora bi. Comprendre nga, benn affaire bu africain ba quelque chose de nouveau. Donc da ngay toll fenn si liggéey, parce que bu la boo jàngee métier ba benn moment, pour man da nga war a beru, te boo berewee nag, il faut nga créer, il faut nga def quelque chose de nouveau. Donc si quête de recherche boobu moo ñu yóbbu que sama communication changé si beneen style musique, même si c'est acoustique, mais si beneen style, parce que les morceaux yi may def, soo ko dégluwee di nga gis franchement the difference.
Si, parce que sànq maa ngi dégg sa biir wax nga tudd benn morceau bu ñuy wax Selebe Yoon.
Selebe Yoon.
Selebe Yoon, wax dëgg Yàlla, mu nekk benn morceau boo xamante ni gis nañ si création bi nga ci def.
Bu baax.
Mais tey jii Selebe Yoon boobu, lan lay lancé? Ba xam da nga ñëw pour wane sa façon musicale bi nga indi, wala da nga ñëw pour maanaam lancer benn album, wala da nga ñëw pour jublu ci lan exactement?
Waaw, c'était aussi
Ndax gis nañu vidéo bi ñu réaliser ko une très bonne forme. Moo tax ñu ne woon carrément lii ak doole bu mu am nii, amaana am na lu muy lancé quoi.
Oui, parce que parfois da ngay toll nit ki ak, parce que les artistes en fait dañu def leen différence, dañu am différent. Chacun ku nekk nag li lay motiver ngay job, ainsi de suite. Man maa ngi sama coin, voilà, je préfère faire les choses d'une manière bon quoi, tu vois. Peut-être après da ngay def benn affaire, après Yàlla ko Yàlla yéexee, da ngay dem sax bu jóge fi 10 ans après, gars yi doo ko def découvrir carrément yow ban liggéey nga def. Parce que ça arrive même si ay Ismaël Lo, ils ont fait des morceaux yoo xam ne tey lay doog a cartonné, tey la ko tubaab yi doog a découvrir, xam nga, di ko jox benn. Te ça fait benn 20 ans boobu man juddooguma, ainsi de suite, benn 30 ans si ginnaaw. Du coup dafay laaj tamit benn recherche, benn Bob Marley aussi, say morceaux aujourd'hui soo xoolee du ñu dee parce que dañ ko jox gëdd si côté communication, si côté composition, si mix, si prise de voix et tout, si côté studio. Donc ñun li may def man si côté carrière bi ma visé di def, je précipite pas les choses. Yàqamti ma, je prends mon temps, mais je préfère quand je fais un truc, ku ko déglu always si àdduna bi fu mu mënti nekk, di nga am benn respect Afrique, parce que affaire yi pour man, voilà, nit ki la quoi. Kon Nit ki personne quoi. Pour man kon nit ki foog mu defaru doog mën a defar dëkk bi, mais nit ñi bu ñu defarul de perso, duñu mën a defar dëkk bi. Donc suñu dimension booy jox Mike, booy xool Mike di ko jox lan, di ko xool lan ngay gis à travers sama musique, nga mën a joxe le big respect. Waaw, si nga mën a référé wu pour mën a xam kan mooy Mike exactement. Du coup, je respecte man suma job, je prends mon temps ci composition yi et ça. C'est pour cela Sëlëba Yoon et Sëlëba Yoon aussi nekk morceau boo xam ne comme ni ma posé.
Très nice quoi.
Voilà, di wax si affaire Sëlëba Yoon, affaire teg net, teg neen ci mbedd, doomu aadama iñaane moroom liggéey ko. Et tout ça tamit aussi, comme ñun tamit ci milieu art la ñu nekk.
Non.
Voilà.
Non, xam naa dinañ ko seetaan, mais après.
Voilà.
Moom dañ koy dencal téléspectateur yi ba ci kanam. Mais tey jii bu ñu bëggoon a xam tamit benn point.
Voilà, c'est ça.
Ndax man depuis la première fois bu ma la bëggee njëkk a découvrir, damay gis ay boy yu am talent yi nga xam ne ñi ngi ci milieu hip hop bi. Mais koo gis dala naan man ci loxo Lox Mike laa jaar. Xam nga, te ñooñu ay artistes yu mag la ñuy doon. Léegi yow, ñooñu bu ñu ñëwee si yow, gis nañu maanaam wàllu bind ni ngi leen ciy formé. Gis nañu wàllu technique ni ngi leen ciy formé, ba si solin bi ah. Ay jëmp la ñuy sol di ñoddi affaire de kaane bi, affaire yooyu. Après ñu gis Lox Mike lu mu defoon ci gars yi noonu, lenn la ci réservé. Muy maanaam léegi lox boo gisee ay gani laa lay sol. Xam nga, bàyyi na sol casquette. Affaire yooyu gani laa lay def, téye guitare am nekk noonu. Léegi après, est-ce que booy yooyu noonu du ñu taxaw ne grand bi daf ñoo buux ci underground ba pare dem di dugg di dund kii bi quoi, classique bi?
Non, c'est-à-dire parfois.
Waaw, maanaam ñooñu ñi nga xamante ni formé woon nga leen ci loolu, ban message nga leen siy jox, parce que dañ la seetaan aussi?
Waaw, bëri na ay jeunes yu jaar sama loxo, voilà, ma def si ñoom, ma am lu ma def si ñoom. Mais voilà, comme tu dis, hip hop soo xoolee culture la. Culture la, parce que musique bu nekk dafa am réalité am. Xam nga, culture la, musique boo gis, xam nga, dafa am réalité bi. Il faut gars yi tamit comprendre loolu. Comme je t'ai dit début, le salsa c'est salsa, rock c'est rock. Bu si nekk tamit ak ay jikkoom, ak sa façon de
faire, quoi.
Voilà, de faire. Ku si nekk, voilà, ni nga koy comprendre. En fait, discipline la. Comme tu dis, benn karaté, kung fu, ainsi de suite. Il faut gars yi parfois ñuy dem si ginnaaw li waral lool noonu. Te ginnaaw li waral nit ki nekk di def benn métier, muy maçon wala kii, lu mu si noonu ci nekk, discipline la. Et discipline boobu, c'est ça qui, loolu mooy construire nit. Mooy defar doomu aadama bi, mooy tax nit bi xam boppam si, xam nga, si dimension am, ainsi de suite. Donc jeunes yooyu, comme tu me dis, ñoom après bu ñu comprendre loolu, dañuy xam, dañuy mën a am respect si beneen, parce que Yàlla mooy wax lakum diine wala yu diine, c'est-à-dire respecter sa diine, gëm sa diine, mais respecter beneen diine. Mais tant que yow xamoo sa diine, fond beeg forme bi, lan mooy base bi, lan mooy pionnier yi, kon après doo mën a am respect si beneen kii yàq donte yaa am na différence parce que kii lii la gëm, kële lii la gëm. Donc si corps métier yëpp, comme uude, comme tailleur, comme leneen leneen, bu su nekk discipline la. Donc jeunes yooyu, si loolu yëpp dañ leen si former, ñu xam exactement ñoom li ñuy def, lan la laaj, respect bu ñu ko war a jox, communication bi ñu si war a taxawee, fulla beeg fayda bi. Donc suñu comprendre loolu, après ñoom du ñu peut-être maa ngi nekkaat si beneen level di def acoustique, voilà, nekk si yeneen tunnel tamit, dañuy comprendre ne que affaire yi échelon la en fait. Kii day nekk A, kii nekk B, kii nekk C ba Z. Et je dis tout le temps nag samay discours, man li may gën a mettre Sénégal, et c'est ça en fait. Il faut ñu am, ñu delloo si, ñu comprendre, am respect aussi si dimension boobu noonu. C'est-à-dire life bi, ñii dañuy nekk A, ñi nekk B, ñi nekk Z. Yàggul dara, dama doguma la, yàggul dara, j'ai un ami, benn gars, ñuy waxtaan si oto la ñu bokk. Ma ne ndeysaan suñu papa Thione, ni mu nit ku kawe la, ku kawe, ku kawe. Ay Youssou Ndour, kenn ku kawe la, ku kawe. Mais ñun, au vrai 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 sens en fait, dañ leen desee xam. Voilà, ça fait tamit foog ñu xam ne kii A la toll, kii B, kii Z. Donc man, voilà, respect si ñeneen ñi nga xam ne que voilà, ñu ngi si yenn niveau yi.
D'accord, c'est que man grand, lan moo tax nga neex ma mooy yow grand da ngaa waane. Billaay wallaay, c'est que grand bi walaa ngay xam ne dafa waane. Tàkkusaan jot, tàkkusaan jot. Grand bi da nga koy fekk, maanaam nit ki li lépp li ngay def avant nit ki di ko bëgg, yow bëgg ko sa jëmm bopp. Man dama lay gis des fois nga toog dajale ay jeunes talent, teg sa ay baafal, xam nga, téye sa guitare, toog Te ñi ngay toogal ñëpp, kenn ku ci nekk am na ci domaine bu mu yëngu. Ñii si audiovisuel la ñuy yëngu, ñii si graffiti, ñii ci hip hop bi, affaire yooyu. Nga toog téye sa guitare, mais di def li nga xamante ni moom nga feel ba benn heure bi nga jël def say bagage kii. Ñun dañuy jékki-jékki rek dégg bëm benn classement, fekk alors que Lox moo am benn affaire bu mu doon daas di ko génne quoi. Loolu tamit ñu la siy saluer bu baax a baax a baax a baax.
Merci, merci.
Mais tey jii nii dafa am ñoo xam ne ñu ngi naan mais grand bi dañ kaa xàmmee parce que seetaan nañu clipam moom suñu benn grand bi nga xamante ni moom mooy grand Lopez. Ñu gën kaa xam ci série yi nga xam ne mi ngi daw fii biir Sénégal, di ko jaale waale li nga xamante ni moom la ñu bokk. Nga xam ne mooy waajuram bu jigéen bi nga xam ne moom moo wàññeeku, di la ko jaale waale yow mi tamit aussi. Mais tey jii nii bu ñu bëggoon pour nga ñamal ñu maanaam ci jamonoy Lox Mike 2009, Lox Mike 2010, benn freestyle bu ndaw rek boo xam ne jamonoy underground la, temps yi lay jëm jaawaleeg DMX quoi, boo ci doon ñamal lan nga
Yeah, mais yooyu day diis de, yooyu day diis, mais sow mi ngi fi en fond bi, forme mi ngi fi, voilà, mën naa may gars yi benn freestyle.
Waaw.
So voilà.
Non, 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 avant boobu, avant ñu ñëw ci jamono tey, dañuy xool jamono démb ba pare. Maanaam balaa nga ñuy taril tey jii li nga xam ne moom ngay liggéey ci wàllu acoustique bi, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy sa équipe, ay ku si mel ni ay ñoom Daable et tout ça. Muy mu nekk ay jeunes yu am talent. Tey jii xam nga nekk ak yow di ànd ak yow liggéey bu am solo. Avant loolu dañuy ñamal tuuti rek si li nga doon formé ci boy yi temps 2012, parce que man yàgg naa laa seetaan ay concert. Xam nga boo ñëwee da ngay sol nga di tuba yi, jël benn tànk bi aj ko si baaful bi, xam nga. Des fois nga téye sa kaasu café, indi ko ci concert jam yooyu noonu dafa nice. Mais tey jii lan nga ciy ñamal quoi pour ñu fàttaliku suñu xel dem ci année 2012?
Waaw, mi lay wax, waaw, ñu bëri yàkkamti ba bu ñuy lekk duñu sàkkami feeñ tele mbele mbele pare ñoo di star, moom jaarul daara te moom nga def sa waykat, yaa ngi wel a wake up really, yaa ngi ci hood bi boy, oh bitch, lagil gëstu hip hop du dégg géej la du fer. No, mi kiama ex, no mi kedi ki ya jàpp suma time clot, xam nga ko may pop boy, xam nga ko may jàpp, te dama keep back, ma moome li nii, kay get bi nii, xosh naa cin bi, jaruta funky, konsko tukki, du lu rëb xippil, sunshine ngay dem, dama ko mën du jem, let's go ñu dem, di nga fla ma ne laa, xam nga lii de mëne laa, dama ko mën di ko def, may taxaw si sa xef, kay nga sukku jébalu, ma gindi la ci right, bul jaay tër, may mic, ki yoru li nga like, dum like, kay boy looy tiit, ñàkk nii bay siit, mbedd bay defar naba, my beat, my kit, my speed.
Wow.
Ah, so affaire yi ñu fi.
Mais ko nga doon waxal si son bi, ko doon waxal Gaston wala?
Yeah, Waaw, en fait soo xoolee track bi mi ngi wax aussi nit ki da ngay jàngi xam-xam dafa am solo. Voilà, man dama bëgg nit bu voilà bu sincère, bu positif quoi. Voilà, parce que damay am ay d'habitude ay gan yu jóge Europe, ay gan tubaab yoo xam ne dañuy ñëw jóge kaaw jënd billet aller retour, tu vois, ñëw pour def fi benn 2 semaines, 3 semaines pour jàng si sous percussion. Djembé.
Ah bon?
Voilà, djembé, après demaat ñibbi.
Ah, yooyu yëpp da nga koy def. Ay djembé, percussion.
Voilà. Waaw. Waaw, parce que link bi ma nekk la, je travaille avec, voilà, ay comme Pix Sound Record. Xam nga ay voilà, ay j'ai des frères yoo xam ne ñoo ay studio. Voilà, ñoom d'habitude dañu am ay gan. Donc parfois aussi bu ñëwee link bi day daw, voilà, dañuy jëflanteeg ñooñu si liggéey yu bëri si différents kii. Mais da ngay gis tubaab bu jógee kaaw ñëw ba Sénégal pour jàng percussion. Mais quelqu'un Sénégal tey bu la gisee nga war a jéembe wala tama di tëgg, mu ne kii géwël la, kii dof la, am beneen considération. Te pourtant li comme li ma la wax rek, lépp discipline la.
Vérité absolue.
Waaw, parce que gars yi dañuy faral di dégg ay benn rappeur bu mel ne 10 000 problème di dégg di wax rang kang kurung kang kang. Waaw, tu prends que ay waxi dof la. Moo du waxi dof, rang kang loolu ay normes musicales la, comme ni boo nee do ré mi fa sol la si do. Ay normes, ay notes musique la. Donc nit ñi dañ dem di jàngi, dañuy dem di gëstu. Te ñooñu da leen di jaral gisoo ñu def billet ñëw ba Sénégal jàng percussion si benn ay quelques mois demaat, te pourtant suñuy affaire la, ñoo ko moom fii. Mais quelqu'un bu koy def fii, tu l'ignores, tu dis que c'est un fou, ouais.
D'accord, kon message boobu jar na bàyyi xel. Avant ñuy sori, ndax defe naa ne Lox Mike moom lu mu ëmb bëri na. Comme te sànq am na benn vidéo bi nga xamante ni moom la ñu tuddoon muy Selebe Yoon. Dañuy dem seetaanoo ko ak mbokku téléspectateurs yi, wax waa Rési. Bu dee vidéo bi disponible na, pour ñu tegal ñu ko ñu xool, découvrir ndoo ñun ñëpp clip bi nga xamante ni Lox Mike Diagne def na ko, mu tuddee ko Selebe Yoon quoi, si c'est possible rek. Ñu dem Rési te ñëw.
Nga love sa life, ma noonu laa love suma poche de. Yow defuma la, waxuma la, man xaw ma sax ki nga doon.
Bul bàyyi ba may dem nga teg sa nen ci sa
Si sele bayan, si sele bayan, sele bayan. Wolof Njaay nee na de, yéene moom nekk la te borom rekk de moo si fanaani. Yow li nga yéene sa morom ci lu baax de, buur bi Yàlla dafay dee. Yow nga njëkkee si yow li nga yéene sa morom ci lu safaanoo, buur bi Yàlla dafay dee. Yow nga jiitu si yow laabalal sa xol te defaraat sa jikko. Nit ku nekk sa xol moom mooy sa wërsëg. Bul bàyyi ba may dem nga teg ay ne si sa bayoon bi. Yow ni nga love sa life, ma noonu laa love suma poche de. Yow defuma la, waxuma la, man xaw ma sax ki nga doon.
Bul bàyyi ba may dem nga teg sa nen ci sa
Si sele bayan, si sele bayan, sele bayan. Xanaa danga fàtte Yàlla suñu borom, moom moo bindu wutale ku nekk dee suñu ak moom li mu la may, li mu may sa morom, loolu la la xañ de. Moom li mu la may, loolu la xañ kële. Yow soo sañoon, man duma tekki de, may doon ki gën a yées si samay morom.
Bul bàyyi ba may dem nga teg sa nen ci sa
Bul bàyyi ba may dem nga teg ay ne si sa bayoon bi.
Bul bàyyi ba may dem nga teg sa nen ci sa
Yow ni nga love sa life, ma noonu laa love suma poche de.
Bàyyi ba may dem nga teg sa nen ci sa
Yow defuma la, waxuma la, man xaw ma sax